De grossesse, man j'ai perdu l'enfant. Dama jékki-jékki rek commencé xëpp ay deret. Ma jël sama téléphone, si laa woo sama jëkkër, jotuma ko. Man ak moom ñoo nekk si kër gi. Léegi ba ma commencé xëpp deret, après si laa koy woo, di ko yuuxu, di ko yuuxu, mu ñëw taxaw tim ma. Ma ne ko: "S'il te plaît, yóbbu ma hôpital parce que dama commencé di gis deret." Faalew ma. Mu ne ma: Dangaa weddi li ma la waxoon, mais di nga ko gis. Nee naa la
Attends, attends, nga ne dangaa toog nii rek, sa biir bi tuuru nii, te defoo daanu woo, mbëkk woo, defoo dara.
Oui, à 12 semaines de grossesse, my bestie, 12 semaines de grossesse.
Léegi ngay bëgg a dee foofu, ne ko mu yóbbu la hôpital, mu ne la bu dee moom ak moom rek danga danañ la suul.
Man ak moom ñoo nekk ci kër gi. Ma jël sama téléphone woo sama jëkkër, jotuma ko. Ba ma ko ñàkkee bañ a jot, ci laa ko yuuxu moom turam, yuuxu ba sonn. Balaa muy ñëw, toog na ay 10 minutes, 12 minutes, mu soog di ñëw tiim ma. Ma ne ko: "S'il te plaît, wool taxi nga yóbbu ma hôpital parce que dama commencé di saigner." Yooyu noonu, man ma: "Danga weddi li ma la waxoon, waaye di nga ko
Mu waxaat la ko noonu ci biir néeg bi.
Mu ne ma: "Fii nee naa la sa doom du fi daagu." Romb ma dem yoonam. Mais man maa ngi doon yëg métit. En plus j'étais tellement choquée, bu commencé di jooy. Si laa woo sama yaay, sama sœur ñëw, ñu jël ma yóbbu ma hôpital. Ñu ne ma: "T'as perdu l'enfant, ñàkk nga sa doom."
Bu ko wax ci tubaab, ma chérie, éviter tubaab yi, éviter tubaab yi.
Ah ok, désolé.
C'est pas grave, tapote leen parce que yii muy wax nii ragal naa trop live bi tëb. TikTok yi yëpp bëgg ko.